Kenn ku ci nekk kon war naa def loxoom ci lépp loo xam ne lii dafa tabax réew mi. Gambia nag réew la, réew moo xam ne mii gis nañu ne dina taxaw ci lépp koo xam ne kii yaa ngi ñëw, mu am xelaat bu ñaaw boo xam ne bii moom nga ñëwee. Bu boobaa nag it, Gambia dinañu taxaw bu baax a baax pour jëflante ak yow. Ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo doon ñoo xam ne daal ay noon lañu yoo xam ne dañoo nuru ak soppe. Mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ak mbir, waaye am na leneen loo xam ne lii moo ko lal, te du doon loo xam ne lii suñu njëriñ la, wala loo xam ne lii dina jëmale suñu réew kanam. Kon ci ko loolu maa ngi gërëmati ñi nga xam ne ñoo di suñuy xarit, di suñuy doomi ndey, ak ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak réewi Gambia. Ñu di leen xamal ne ñun itam nag dinañu fay lépp loo xam ne lii teraanga la gu ñu ñu defal, dinañu fay bépp jàppale, te itam dinañu taxaw ànd ak ñoom ci neex-neex ak ci naxar. Kon yéen waa Gambia, ñu gis ne nag li nga xam ne moo di wàlli réew mi ak suñu digganteeg réew yi nga xam ne moom la ñu dendool, dinañu ci def suñu kemtalaay kàttan ci lépp loo xam ne lii dina mun a indi ak tappoo ci diggante yooyu. Àddina si itam fokk rek ñu xam ne réewi Gambia réew la loo xam ne lii ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee, ndax am réeréewuñu mbir nag ci lépp loo xam ne mu ngi jëm ci wàllu doxalin ci mbiru politique. Réeréewuñu mbir itam ci lépp loo xam ne lii soxla nañu ko, xam nañ suñu bugga bugga, xam nañ itam suñu yéene, xam nañ fi nga xam ne fa la ñu jéem a bugg a yóbbu suñu réew. Ba tax na kon duñu nangu kenn réeral ñu wala kenn saxal taxawaay yooyu nga xam ne moom la ñu jël. Ñu ngi dollee dëgëral itam ne réewi Gambie dinañu fexe dollee góorgóorlu bu baax ci lépp loo xam ne lii dinañu aar wala jëmale ñu kanam. Ci ko loolu it ñu ngi oo ñi nga xam ne sopp nañu seen réew, ñi nga xam ne dëgg-dëgg bugg nañu réewi nit ñu ñuul yi mu di Afrika, pour nag ñu fexe otandeku lépp loo xam ne lii dafa delloosiwaat ak njaam ci suñu kaw, wala lépp loo xam ne lii dafa nasaxal suñu moom suñu bopp, ñu taxaw incha Allah. Lii bu ñu ko defee suñu borom bi dinañu dimbali. Te itam fokk rek ñu góorgóorlu bu baax a baax ci lépp loo xam ne lii moo di suñu taxawaay pour nag fexe li nga xam ne moom la ñu war a jëfoo ak li nga xam ne mooy yóbbu réew mi kanam, ñu taxaw ci bu baax a baax. Te it nag ci biir réew mi fii gis nañu ne nag yemale am na, te itam loolu doon na loo xam ne lii dinañu ko dundal, ndax li yemale am na ci lépp loo xam ne lii mu ngi jëm ci wàlli loi yi nga xam ne moom la ñoo doxal, moom la ñoo sukkandiku di ci doxal ci biir réew mi fii. Lépp loo xam ne lii tam ak xiiwal la boo xam ne mu ngi ci biir réew mi, ni nga xam ne noonu la ñu ko séddale, ñu ngi ko yemale. Lii nag muy mbir moo xam ne mii amuloon ci jamonoy tubaab bi, ndax gis nañu ne nag bu ñu seetloo bu baax a baax yi nga xam ne moom la ñu doon nekk ci ñoom de dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñoo doxee léegi, ndax ak njaam yaa amoon na fi, di jël ay doomu aadama di leen jaay, di jël ay doomu aadama di nangu seeni alal, di ñëw Afrique di jël li nga xam ne moom la ñu am. Te itam nag mu doon loo xam ne lii ñun ŋàññe nañu ko bu baax a baax, te itam dinañu continuer di ko ŋàññe, ndax du ñu bugg a nag di continuer di jël li nga xam ne moom la ñu am di toog di seetaan ñoo xam ne ñii dañoo ñëw di ko jël di ko génne ci suñu ron. Kon nag réewi Gambia ak ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee dinañu taxaw ba gis ne lépp loo xam ne lii dox na, lépp loo xam ne ak jëflante la, jaar na ci anam goo xam ne gii suñu der dina set, te itam dina ànd ak fonkeel. Réewi Gambia réew la moo xam ne mi itam duñu bokk mukk ci lépp loo xam ne lii dañu ko doxal te du ànd nag ak respect. Dañu war di yëgante, di respectante. Su ko defee nag jàmm ji nga xam ne moom la ñu bokk mu mun a sax. Su ko defee mu doon loo xam ne lii dinañu fonk réewi Gambie ne réew la, fonk ko itam ci lépp loo xam bépp anam. Ci ko loolu ñi nga xam réew mi nga xam ne moom la ñu moo di réewi Gambia, dinañu fexe nag di xeex ak lépp loo xam ne lii daf ñoo jox suñu bopp, jox ñu suñu gëdd ci wàlli politique, bañ lépp loo xam ne lii dafa ñëw di ñu doxal wala di ñu jëmale foo xam ne fii xëj na soxlawuñu ko. Di fexe itam di xeex ak lépp loo xam ne lii dafa jóg pour nasaxal bépp programme boo xam ne bii yëkkati nañu ko wala xalaat boo xam ne bii nas nañu ko pour jëmale réew mi kanam. Muy nguur goo xam ne itam am na ay sarta yoo xam ne moom la tëral, ay nitam ànd ci ak moom, fonkale ko ko, muy loo xam ne kenn ku ci nekk dafa fonk boppam, réew mi fonk boppam, ñi mu dendool it ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal itam ñu fonk ko. Dinañu taxaw pour aar nag li nga xam ne moo di suñu réew, te itam nag di doon loo xam ne lii, lépp loo xam ne lii mu ngay jógee bitim réew wala dugg si ci suñu réew mi pour jaxase, incha Allah dinañu jàkkaarloo itam ak loolu. Lépp loo xam ne lii itam ñàkk na ak respect jëmale ko ci suñu réew, ba ñoo fonk ne réew lañu, lu mel noonu itam doon na loo xam ne bu ñëwee dinañu jàkkaarloo ak moom te dinañu ko fànqa. Ci ko loolu, yéen ñi nga xam ne yéen a sopp seen réew, yéen ñi nga xam ne yéen ay doomi réew mi nga xam ne yéen la réew mi yaakaar, nañu ànd booloo ñu gis ne ñun ñoo moom réew mi, réew mi ci suñu loxo la nekk, ànd ak ñi nga xam ne ñoo di suñuy xarit ak suñuy doomi ndey ak fu ñu munti nekk, ak ñi nga xam ne yéene nañu jàmm, yéene suñu jëm kanam, bugga suñu jëm kanam, doon ñoo xam ne itam ay mbootaay réew lañu wala réew lañu ak fu ñu munti nekk, ñu fexe ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne lii dafa jëmale suñuy réew kanam. Waaye nag ñu fexe ñu biral ne dinañu taxaw jonna nag ci lépp loo xam ne lii mu ngi bàyyoo bitim réew, wala lépp loo xam ne lii ak loxo la gu bàyyee ko bitim réew, di fare jaxase li nga xam ne moom la ñu am fii, fare fénqalante boppa yi ci biir réew mi fii. Lii dinañu ci taxaw ba gis ne amul ci suñu réew mi, te itam saa yoo xamee ni jóg nañu, dinañu takkaayu ngir xeex ak moom, ngir daan ko. Te itam nag li nga xam ne moom la ñu soxla mooy ñu moom suñu bopp, te bañ koo xam ne kii dafa ñëw di ñu wax yoon yi nga xam ne fa la ñu war a jaar, di ñu wax li nga xam ne noonu la ñu war a defee, ndax lii bu ñu ko defee dina dollee yaatal li nga xam ne moo di ay fitna. Li moo jur rek mooy ay fitna, li moo jur mooy ay jaamaarloo ci suñu biir, te lii doon na loo xam ne dinañu ko xeex. Yéen waa Gambia, réewi Afrika muy continent bi, mu ngi taxaw nag ci li nga xam ne mooy moom ak boppam, ba tax na réew yi nga xam ne ñoo nekk Afrika dañu war a booloo nekk menn. Su ko defee nag ñu mun a suqali suñu bopp ci lépp loo xam ne lii ak noteel laa war a doon, bàyyeekoo ci yeneen réew, suqali itam suñuy nit ñu génn ci ak njaam. Comme que ay nit lañu yoo xam ne ñu fonk suñu réew lañu, fokk rek nag ñu fexe di xeex ak lépp loo xam ne lii mu ngi ñëw ci ñun te bokkut ci ñun te baaxul ci ñun. Fexe génne lépp loo xam ne mu ngi ci suñu biir te baaxul ci ñun, lépp loo xam ne mu ngi ci suñu biir te génnul ci ñun, lépp loo xam ne mu ngi ci suñu biir te bu ñu ko yaatalee mu yàqal ñu. Fokk rek ñu booloo pour fexe ñu génnee lu ni mel. Te itam nag am nañu ay taxawaay yoo xam ne ñu ngi ko taxawee pour nag fexe lépp loo xam ne lii ak yokkute la, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Am na ay bunta wala taxawaay yoo xam ne yii dëgg-dëgg wala muy ay xalaat yoo xam ne yi mu ngi ci sunu biir, te itam sax na ci African Society bi, ba tax na fokk rek ñu fexe seet naka la ñu ko war a defee, naka la ñu ko war a doxalee ba mu war a dëppoo ak li nga xam ne moo di suñu moomeel, mooy moom suñu boppa, te fexe nag génne ko, sórale ko ak lépp loo xam ne lii dafa nuru ak njaam wala lépp loo xam ne lii dafa nuru ak noteel. Kon nag ñu gis ne li nga xam ne moo di xalaat bàyyeekoo ci réewi tubaab yi, muy loo xam ne nag li ñu ci jublu mooy sëlmal suñuy bët, li ñu ci jublu mooy nasaxal suñuy gis-gis, li ñu ci gis mooy nasaxal suñuy xalaat ci biir réew mi fii, ci at yi nga xam ne moom la ñu jox gannaaw. Ñu gis ne nag kon warugar la pour suñu réew ñu taxaw. Lii bi ñu ko gisee rek la ñu dal di fàggandiku, am ak soppali goo xam ne def nañu ko ci muy loo xam ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la suñu réew soxla, muy li nga xam ne moom la ñu suñu réew bugga, dëppoo na ak li nga xam ne tam mooy doxin bi nga xam ne moom la ñu bugga suñu réew doxee ko. Soppali yooyu mooy lan? Am na soppali goo xam ne def nañu ko ci ni nga xam ne noonu la ñu war a dëkkee, ci ni nga xam ne noonu la ñu war a àndee. Am na soppali goo xam ne def nañu ko ci luwaa yi nga xam ne ci la ñu sukkandiku pour lu war a àtte, moo xam ci luwaa tubaab bi la, Moo xam ci luwaa sariya la, yëpp am na ak soppali goo xam ne.